Mbokk yi, ñoo amati mbégte, contentement bu baax a baax, ñoo amati mbégte bu baax a baax. Ah, jano ak ki nga xamante ne mooy Adama Diarra, ñu fas yéene waxtaan tuuti tey rek ci li nga xamante ne mooy ci actualité làmb jamono ji. Gis nañ jamono ji li nga xamante ne mooy li xew jamono ji ci làmb, parce que tey boo xoolee diggante ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye ak Sa Thiès, ñu gis que ñu bari ndeysaan di ci def ay interview, kay am ay ñagas ñagas. Mais ñu gis tamit tey Maguette Seck def benn sortie encore tamit, sortie boo xamante ni dafa gën a am lu mu laal ci biir Géejawaay, parce que Maguette Seck boo demee ba ne pare naa sax pour bëre mbëru Géejawaay yi, parce que bëggantewuñu li seen di wax dëgg la. Donc mu ngi koy wax, ñu bari di ko ci mere, mais li mu doon wax lépp, mais wax yooyu boo ko yëg.
Waaw, di la nuyu, di la nuyu yow d'abord, di nuyu internet yi nga xam te ni ñoo ñuy seetaan ci Medina TV ak ci Actubuzz, di nuyu tamit fi nga xam te ni fii la ñuy defee émission bi, muy waa Guèye Pro Business. Ñoo nekk Stade Ndiarème. Boo ñëwee fii, wax dëgg Yàlla, kóol boo bëgg di nga ko fi am. Di nuyu borom place bi ak ñi ma fekk ñëpp, wax dëgg Yàlla.
Am na garab gu may jaay, garabu góor kattan.
Garabu ngóor kàttan.
Garab bu kattan gu efficace guy faj.
Yow yaa koy jaay?
Waaw, man maa koy jaay. Kilifa gu mag moo ma ko jox nag.
Muy kan?
Yaa ngi dégg, bëgguma tur turam ci internet bi, mais daf ma koy jox, jox ma ci ndigal. Képp ku amee impuissance sexuelle wala góor goo xam ne da ngay gaaw a yegg wala sa ndoxu man yu oyof, ku ma woy sama numéro téléphone 77 745 32 31, ñu jokkooyee, incha Allah ma jaayee ci garab gi. Bu dee extrait nga nekk, ma tegal la ko GP, bu dee fi nga nekk, ma yóbbul la ko.
Jeex na. Waaw, loolu moom, waaw, loolu ku ko soxla rek na la woo. Man na ma fay ma waxal ko. Waaw, ku ma fay ma waxal, ku ma faylu du ma la waxal. Nañu wax ci actualité bi ndax fayu ñu ma. Yow sama waay nga. Ayca, ñu dem. Léegi loo ma laaj nga ni?
Ci problème mu Sa Thiès.
Problème Sa Thiès.
Coow lii dem na ba toll benn moment boo xamante ne nii polémique bi bari na ci.
Waaw. Ah, loolu nag abu bu dee dëgg rek la Sénégalais yi bëgg a dëgg, yow nga bëgg ko dégg, nit ñi bëgg kaa dégg. Man aw ma lu ma ciy wax, xaw ma ci A, xaw ma ci B, xaw ma ci biir, xaw ma ci biti. Mais li ma ci mën a wax pour Sénégalais yi xam ko, nañu maanu. Ay nit yu bokk seen ndey ak baay, xamuñu fu leen seen ay waajur jure. Looy wax ci ñoom, na nga ko xam te na nga ko maîtriser. Xam nga Sénégal dañoo gaaw ci dégg rumeur rek, kenn ku ci nekk di wax. Man d'après ni ma seetaanee interview yëpp, ku def sortie gis naa la, mais dama ni may gisee ñuy waxee ci Balla, day mel ni comme si que dañoo jël toor jox ko Sa Thiès. Man nag mënuma cee xuus, xaw ma ci dara lu dul di leen ñaanal Yàlla. Bi ma yëgee rumeur yi, woo naa la téléphone, yow sa jëm bopp, ne la man bokkuma ak ñoom dara, mais damaa mel ni ku bokk ci biir kër go, parce que damaa am lu ma métti jour boobu. Nekkuma ci jàmm, mënuma cee sori. Li ma ciy wax mooy nañ leen bàyyi ñu ànd seen ànd. Yow mii am nga mag boo bokkal ndey ak baay wala rak boo bokkal ndey ak baay, seen biir kër da ngeen di jotee rek la ko te kenn du ko yëg, kenn du ci dugg. Sénégal nañu bàyyi dig dégg benn affaire rek dem dugg ci. Balla Gaye ak Sa Thiès ñoo bokk seen ndey ak baay. Lu ci nit di wax na nga ko xam. Maîtriser wu ma ko, xamuma ci, waxuma ci lu dul bu dee li nit ñi di wax am na, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Bu dee seytaan dafa nekk seen diggante, Yàlla na Yàlla dogal seytaane boobu génn ci seen biir. Loolu rek laa am ci lu ma ciy wax. Ku ciy wax nag nanga ci maanu, parce que man moom bëgguma wax luñ may xeebee. Man du ma génn ci internet. Bu dul série yi nii may tourné nii ak interview yu may def, kenn du ma dékk micro nii te yow mënu ma laa bañal. Mais barke Alxuraanu Karim, lu ci nit di wax na nga ko maîtriser. Ku ci jël toor di jox Balla wala Sa Thiès, yaa ngi ci erreur, ndax fekkee woo, yëkkati woo sa téléphone, woowuñu la. Lu ci nit di wax na nga ko maîtriser. Man nag maîtriser wu ma, dew ma seen kër, fekkeewu ma, dégg rek laa ci am comme ni ko Sénégalais yi déggee. Mais man daal maa ngi leen di ñaanal Yàlla, bu dee lu nit ñi di wax am na, Yàlla na seytaane génn ci seen diggante, ñu ko ne seen ànd.
Dafa génn kër gaag lu ne ñaa ngi ko ciy dégg.
Nit ñi nañu sóor na yombal xiyaam dafa am, te lu fi doomu aadama di wax fii ci àdduna, da nga sóor ne fi nga koy waxee ci même instant Yàlla mën na dogal nga faatu fa yàllaaw. Te boo waxee loo maîtriser wul, suba boo demaatee suñu borom nga war a jàkkaarloog Sa Thiès ak Balla Gaye, doo xam loo leen di wax. Te man balaa may dem yombal xiyaam, Yàlla na yéex di jàkkaarloog sama nawle di am lu muy rus ci moom, ma maanu, xam li may wax, xam lu ma koy wax. Loolu daal laa am ci lu may wax. Nit ñi nañu sóor ne dee day am, te léegi-léegi nit ñi maanaam kenn feebartul, da ngay jékki-jékki rek gaañu am. Yàlla na yéex nag, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Mais li ma leen di ñaanal mooy di ko ñaanal réew mi, bu ñuy wax ni ñu maîtriser li ñuy wax, xam li ñuy wax, xam fi ñu koy teg. Donc yenn débat yu bari yi mën na bañ a sori, mais man li may wax dama koy wax ci sama aqulaayu taala. Fekkeewu ma, xamuma, yëguma, aw ma information, jotuma leen, dégguma leen. Sénégalais yi ni ñu ko déggee rek laa ci déggee, alors que yëg-yëg bi ma ko déggee man am naa ci lu ma metti, te aw ma information bu sûr, bu wóor a bu wóor a wóor a wóor a wóor. Kon nag bëgg rek moo demee noonu, et puis yéene leen jàmm, loolu rek laa ci mën a wax, di leen ñaanal jàmm.
Maguette Seck def sotti tey, am ay kàddu yu ñu jël jëmale ko ci Géejawaay. Lan la bëggante wuñu bi ma joxoon avance mbër Géejawaay ma bëre moom, dama dem benn kër nit di am lu ma fay wut.
Maguette Seck, est-ce que xam nga ni miniature boobu noonu man maa ko defar? ETDR Média.
Ok.
Thier moo ko jëli woon vidéo, man maa defar miniature boobu démb. Yaa ngi toog Makan Ndiaye, ñu toog place am, maa defar miniature bi. Mais ba tey seetaanu ma vidéo bi, xaw ma sax ci li muy wax, barke alxuraan xooluma vidéo bi. Mais moom bu waxee loolu, moom peut-être yëg-yëg la, tolluwaay la, am na lu tax mu wax ko, am na lu tax lu mu gis ba tax mu wax loolu. Loolu moom yëg-yëgam boppam la. Comprendre nga? Donc mooy li ma wax léegi rek, nit booy wax da ngay wax loo maîtriser. Man bëgguma bokk ci ay coow yoo xamante ni da ngay wax loo xamante ni dañ lay xeeb, rawatina loo xamante ni seetaanoo ko, fekkee woo ko, yëgoo tinoo. Mais man li ma leen di mënti wax, bu fekkente ni moom moo ko wax, miniature maa ko defar, titrage maa ko titré, maa ko titré. Li tax ma titré ko, ki ko jëli woon, man fekkee ma vidéo bi muy ceer, moom moo dem jëli na ma bindal ma lii, ma bindal ko, seetaan ma vidéo bi. Donc nag moom bu fekkente ni loolu mu wax noonu, li ñu def ci titrage moom moo ko wax, yëg-yëg la, tolluwaay la, nañ ko ko nangul, ay principe am la. Mais moom li muy wax noonu, peut-être am na lu mu bëgg a yee moo tax mu wax loolu. Mais Maguette Seck, ku jàkkaarloo woon ak moom tey, yëkkati avant Sa Thiès wala Balla Gaye wala Alioune Seye numéro 2 wala Matcha wala Ndigal wala Thiat Daouda Fall na ko am bëri leen, wala Youssou Ndour wala Fils de Balla, xam ngeen du ko jël waay, parce que moo leen tàggat ci bëre. Maguette Seck moo jàngal Balla Gaye bëre, Alioune Seye numéro 2 moo jàngal Maguette Seck bëre. Maguette Seck boo demee toog waxtaan ak moom, mu ne Alioune Seye 2 sama seex la, te dañoo nduroo. Kon koo ci jox avance mu koy jël. Boo waxee booy ay ñoom Youssou Ndour, mu ne samay fils lañ, ku ci am combat daf may woo, jël si ma, ma entraîné ak yow, jox la samay conseil. Sonn ci combat yëpp, ànd ak Balla Gaye ci combat bi, sonn ci. Ko xam nga ni kooku day wax ay waxam. Moom nag lu mu wax dëgg la, moom lu mu wax dëgg la. Mais bii moom man damaa jàpp ni sama sixième sens am na lu mu bëgg a yee, am na lu mu naqari, bëggoon ko yee, mu génn ci xolam, am na lu ko metti. Mais xam naa li muy wax.
Moom bokk na ci mbër moo xamante ne du lu mu wax dëgg la, du fen de.
Mais nag bii moom, man de sama xalaatu bopp laay wax. Man mënuma comprendre nga, waaw, moom laa lay wax, mënuma comprendre nga jàngal Balla Gaye 2 bëre, Alioune Seye numéro 2 di sa seex, Fils de Balla sa doom la, ñoom màcc ak boo yooyu ma fi lim, ñoom ñëpp say fils lañu. Koo ci jox avance muy bëre, kan nga ko ciy jox? Dafa am lu ko métti, amul fu mu ko waxee. Waa sentir na ko ci biir xol bi, génnee ko.
Ay problème quoi seen biir.
Mais yow problème bi amoon yaa ko réglé, lu tax doo mën a dem réglé lii?
Bii maa ngi koy réglé nag. Yow interview ba jooy say.
Boo fi génnaatee di def interview aw bu ma la jàppee. Donc gis nga géejawaay am na loo xam te ne nii xaju fa quoi. Bu lépp weesoo, barke alxuraan xaju fa.
Mais ñëpp ñoo jël 5 tonnes muy ay waxi musiba ci géejawaay.
5 tonnes yéen ñu koy jël micro muy man ak Makan, ñun ñoo ko def. Nañ non dof la, nañ waxante dëgg, mi ngi nii toog di ma dégg. Kii waruñu ko jël muy wax. Bi mu fi génnee wax fi rëg-rëg, coow am lañ ko waroon a arrêté. Moom na xam ni mbër la, géejawaay la dëkk. Waaw, mais même bu nekkatul mbër, nit ko Waa léegi kaay ma wax la, même bu dee courtier Mara, nit da ngay fonk sa gox.
courtier Mara la de.
5 tonnes fii la dëkk, nekk fii géejawaay dëkk fi.
Di xas géejawaay.
Pour lan?
Dafa réew.
Moomul nit ñi. Nañ ko May ma rek ma wax la, nañ ko wax dëgg.
gën a réew ñëpp.
Moomul nit ñi.
Ay tàngal jogomaay ak lu tuddee nit ñi ci dëkk bi.
Xam nga kii, man sama dëgg laa koy wax, man kafuma réew ma, mi ngi may dégg, yow yaa may reetaan loo, parce que yow xam ngeen da ngaa neex, mënuma la muñ. Mais dañ ko war a wax dëgg abu, nañu waxante dëgg. Gis nga dama kaay ma Man li ngeen juboo daf maa metti, yéen waru leen a juboo, parce que bu ngeen juboo seen vidéo chaque jour dañ koy gis te waruñu ko di gis.
xuloo woon yi ngeen maa ñoo xuloo.
Man dama bëgg ngeen xuloo, nga xuloo ak moom, Makan xuloo ak moom, kenn dootu ko jël. Dama leen di wax benn affaire, ngeen bàyyi ci xel. Gis nga succès ak buzz ak carrière dafa am différence. Succès ak buzz, xam nga lan la? Ruu la, mi ngi mel ni ruu ci doomu aadama.
Dëgg la.
Ruu googu noonu, succès boobu ak buzz, bu jékkee dem ci yow dara, barke alxuraan di nga toog foo xam te ni kenn du fa nekk, di nga mat sa loxo wi cax. Moo tax man li may conseiller, muy man di yow ak képp ku mu mënti doon, dama lay conseiller nga am carrière. Carrière lu ñuy topp la, carrière lu lay topp suba la, lu lay topp suba la ci métier mi ngay nekk, ba nga xam te ni suba booy duggaat ci loolu da lay topp. Mais buzz nañ ko bàyyi, nañu wàññi buzz yi. Yow du ma, yow sama gayan nga. Yow dama lay woo chaque jour du xuloo ak yow, abu bu lay bàyyi sa sortie, abu defal nii, defal nii, defal nii, mais da ngaa dëgër bopp. Man sa jàmm laa la bëggal, barke alxuraanul karim. Lii may wax ni bu ngeen ko daggee du ma leen baal. Sa jàmm laa la bëggal. Yow dafa am lu ñuy préparé ci yow, yow dafa am lu ñuy préparé ci yow, loolu ñuy préparé ci yow noonu, donc ay nit waruñu ko yàq. Woo naa la wax ak yow, mujj gi naar Fall laa woo attaqué ma ne ko naar bàyyi leen abu mi ngeen di jël, parce que jël bi ngeen koy jël ne à chaque fois abu di wax te li muy wax ay erreur la, suba bu amee problème yéen ñëpp dañuy rasu, te loolu ci micro laa koy wax. Boo amoon problème mari day taal, yàlla boo ko am, barke alxuraanul karim doo leen gis. Waxi nit laa lay wax. Lii dafa garaaw, micro dafa garaaw, ni muy defaree noonu lay yàqee. Caméra yi boo ko toppee di déglu te amoo maîtrise, barke yonent bi da ngay dugg ci guuta goo xam te ni doo xam fooy génnee. Nga baal ma nag, sama xarit nga, moo tax ma la ko wax. Dama laa woo fi kenn nekkul wax ak yow, moo tax ma taaj ko ci digg penc, moo tax bi nga ne ma kaay toog, ma yàqamti pour toog pour nit ñi xam ne waxtaan naa ak yow.
Fekk ma jël la nag.
Yow sama waay nga, dama la bëgg, may ma ma wax, bul ma réeral, parce que li ma la wax mi ngi dugg fii di jaar fii di génn.
Ankay mu ngi ci biir bopp bi
Dama la bëgg, yow da nga am carrière, yow même bu dul lii da nga abu fu mu joué théâtre, barke alxuraan, série kenn du ñépp tourné nañu.
Dëgg la.
Xam naa li may wax. Bàyyil génn bi, amul importance, daf ko mën. Te billaahi wallaahi wa tallaahi, am na loo xam waruma ko wax ci écran. Maag pël bu rafet dafa am benn projet bu ñu teg bu dëgër na. Pël, nga baal ma boo seetaanee lii. Abu moom dafa bokk ci suñu programme, moo war a nekk acteur principal ci biir film bi. Scénario bi mat na, équipe technique bi lépp mat na. Jeudi tay la ñu waroon réunion. Ku ñu ñëw foo jëm nag doo egg, taw mee tax. Ba pare dafa am yenn pël, nga baal ma ci li may wax nii, parce que dama moom mu xam fi mu bokk, xam li mu war a def, xam li ne ci moom. Te gis nga, bu leen nit ñi xasee ba jéppi nii, dootoo def lu leen saf, même bu neexee. Foofu rek laa lay woo. Yalmin bi ma koy wax, yaa ngi toog, mi ngi toog, ñoom ñëpp, képp ku ma ci wax nga dëgër bopp. Anañ tey fu ñu mujj? Ana yalmin bi, fu ñu ko déggati? Te bi ma koy wax dégguma, daf foogoon dama ko bañ, alors que mi ngi nii. Carrière dafa am solo. Buzz ak succès mooy li ma la wax, ruu la ci doomu aadama. Day ñëw ci yow léegi, dugg ci yow, nga ne foog ne yaa toj dëkk bi, ruuga jékki-jékki tàqali ko ak yow, sa jëmm rek des fa. Waxi nit laa lay wax de. Billaay, maa ngi ci fe waaw, mais man maa ngi ci benn projet bu am doole, maa ngi ci benn projet bu am doole, léegi mu sotti bo.
Jërëjëf Diarra.
Kontaan naa.
Jërëjëf.